Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Naka talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji, jayi jayi Baye Sonko ji gars yi, ak talax-laxi Baye Mabouba Diagne, le ministre de l'agriculture. Barke yow mal xuloojil basar, Baye Mabouba ah fi nga ko téye foofu la. Barke yow mal xiyam, Baye Mabouba Diagne mi ngi topp région yi ci réew mi, village par village, buntu kër par buntu kër, buntu néeg par buntu néeg, dama ni champ par champ, maanaam tool par tool. Mabouba, le ministre de l'agriculture, wax dëgg Yàlla mi ngi liggéey liggéey boo xam ni barke yow mal xuloojil basar noo am na solo, noo am na solo. Ma ni Mabouba noo neexul ba neexul nag, waaye nag ñun yeex nañoo am ay ministre. Ma ne ñun yeex nañoo am ay ministre. Xoolal ma Mabouba Diagne, maanaam wàcc bi nga xam ni moom la wàcc ci terrain bi. Lii moo leen xamal ne gis nga Sénégal, maanaam ñun dañoo yéex am ay njiit, dañoo yéex am ay njiit, parce que le problème se pose mooy gis nga ay tool du bureau. Kon boo bëggee toog sa bureau bëgg a doxali tool wala ngay defari tool, loolu mënul nekk. Ba tax na Mabouba bi mu demee ba xam ne ay tool di bureau, parce que le champ s'appelle le champ, le bureau s'appelle le bureau, c'est diamétralement opposé comme pomme de terre ak Angleterre. Ba mu xamee loolu nag ci la ñuy wax dëgg Yàlla dinaa wàcc terrain waslu àq, waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom lañ ma dénk ci fair play. Mabouba wax dëgg Yàlla sab liggéey rafet na, ma ngay koroñolle jëlal ma tool ya lu waral wisit ba.
Ces coopératives agricoles communales qui seront installées dans les 547 communes du Sénégal vont participer pleinement à l'atteinte de la sécurité alimentaire. Et cela via toute la chaîne de valeur agricole et horticole en particulier. La finalité est d'y installer des jeunes et des femmes avec l'accompagnement des techniciens agricoles, mais aussi venir à bout des 340 000 tonnes de fruits et légumes importés par le Sénégal par an et qui équivaut à 66 milliards de francs CFA.
Loolu dara la. Mbay mooy suqale am réew. Kon ngeen xam ni lii lépp rek ay projet la yoo xam ni maanaam génnul science.
L'agriculture est devenue une science.
Te yéen ñëpp nag xam ngeen ni la science a toujours raison, ku corrigé yaa xam. Maa ne yéen ñëpp xam ngeen ni la science a toujours raison. Barke yow mal xuloo jël basar, maanaam science ci la lépp xaj, science ci la lépp xaj, ku corrigé yaa xam. Science am solo gu mu am solo moo tax le général Mbaye Cissé, maanaam talax lax yi. Repos, repos mon général, le général n'est pas méchant, mets-toi à l'aise, repos mon général.
Le général Mbaye Cissé tenait à faire ce déplacement pour constater le dispositif de sécurité qui permet aux commandos marins de faire correctement leur travail.
Barke yow mal xuloo jël basar, dama ni lii génnul science. Ah, xaw ma ñi ñu dénkul de, waaye ñi Baye Sonko dénk ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, non ñi ngi doxal. Ils sont en train de faire un excellent travail, ku corrigé yaa xam.
Depuis plusieurs années, les armées du Sénégal sont déjà préparées à faire face à toutes les formes de menaces.
Ba tey génnul science, barke yow mal xuloo jël basar, dama ne la science a toujours raison. Wax dëgg Yàlla damaa xamul nag ban raison la, Kaolack nga sobin jam ñaajo wala Fatick am Bambey. La science a toujours raison de, parce que science weesuwul.
Rassurer les populations, lutter contre les trafics illicites, en un mot, dominer cet espace.
Voilà, repos mon général, c'est ça la science. Barke yow mal xuloo jël basar, sunu ministre yaa ngi liggéey liggéey bu am solo, waaye nag déglu leen jàmm la, ma ni déglu leen jàmm la, ku corrigé yaa xam.
Une minute pour vous passer un message très simple.
Eh, toi ta gueule quand je parle.
Benn xale bu jigéen bu ay atam di bëgg a yegg ci 20 at moo tëddee benn xale bu góor bu am 2 at, ku corrigé yaa xam.
Ma dindi couche bi, gis xale bi ñu bulli kanamam bi muy sañe, ma daw yéegaat néegam ne ko: "Aïssatou, lan nga def sama doom? Wax ma ko."
Du la ko wax, daa sonn. Aïssata il est fatigué. Ma ne ko ci Aïssata il est fatigué. Lëfa ngi ci mim réew nag. Ma ne ko ci ulee ko góor ñi violé, jigéen ñi violé léegi ba kenn violé ma. Ma ne ko ci ba kenn violé ma, ba kenn violé ma laa wax. Dama ni lëfa ngi ci mim réew, barke yow mal xuloo jël basar, ku corrigé yaa xam. Dama daan faral di dégg naan góor ña daña ngay def nan viol, diw de violé na diw, waaye léegi jigéen ñi man de fi mu ne nii man damay jàpp téye sama bopp, man damay téye sama bopp ba am jëkkër dem sëyi. Man kenn du ma violé, damay téye sama bopp ba am jëkkër dem sëyi ci fair play, ku corrigé yaa xam. Kenn du ma violé, teel a tëdd, teel a yeewu, toog studio, kenn du ma violé. Non, pièce boobu du ma ci tombé man, wax dëgg Yàlla.
Xaw ma fu mu sonne man, xaw ma fu mu sonne. Xaleb ñaari at lu mu man, xaleb ñaari at lu mu man, xaleb ñaari at lu mu man, koo xam ne xarafagul sax nag. Xaw ma bon la, xaw ma lu mu doon rek. Ku kër sa yaa xam, ma ne ku kër sa yaa xam neen da coono. Am ngeen jàmm ma naka talax la réew mi, rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji. Baye Jules Diop, Baye Jules Diop, naa def ak coono. Petit à petit rek que noiseau xaw ma feeson nan nu koy waxee sax. Waaw, côté yooyu la de. Naa buruxlu fan ñi nag bari na ne ay nit ñu bëgg a buruxlu de. Waaw, nu mu demee nii laa xanaa Baye Sonko de daa ubbi porte yi. Temps yi bari nañu bëgg a buruxlu de. Wax dëgg Yàlla dañoo déggul làng kàllaamay kocc, waaye ne woon naa leen wax dëgg Yàlla amatul place. Non, parti bi fees na wax dëgg Yàlla nag. Ah waaw, ab oto de bu feesee, bu bëggee dégg dëgg, lang ngay mën a def wala doo dem. Boo langul doo dem di oto bu fees, boo langul doo dem. Pour juste xamal leen ni Pastef fees na. Baye Souleymane Jules Diop, na nga def ak coono. Baye Jules, am nga jàmm, naka tarax la réew mi. Ko ci Baye Jules de mu ngi naa buruxlu la woote, naa buruxlu te kat démb yàggul te ñun duñ fàtte. Baye Jules de naa buruxlu la woote rek. Xaw ma fay noq buruxlu, ma ne ko sax xonqaay ngay mel ni fël-fël, na nga def ak coono. Baye Jules, am nga jàmm. Maa ngi la gis France ngay talax-laxi. Nee naa la oto bu fees moom lenn na mën a ne lang mbaa des. Te nag wax dëgg Yàlla suñu oto ñun amul marche à pied bu kenn lange. Xam nga kon mooy yow doo dem Baye Jules. Maanaam oto bu fees li nga mën a def pour dem mooy lang, te ñun suñu oto amul benn marche à pied booy lange. Dëgg Yàlla Pastef fees na, ndax buñ fàttali ko ay fan wala ay at wala ay weer ci ginnaaw, Baye Jules Diop mii moo toogoon fii ci télé bi, booy Jàllo invité ko, mu ni Ousmane Sonko ci boppam.
Ousmane dafa def erreur bu rëy a rëy.
Mu ni Ousmane Sonko dafa def erreur bu rëy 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 rëy. Maanaam ñoom ñooy wax, ñooy corriger seen bopp, ñooy fen, ñooy ton seen bopp. Naa def ak coono. Baye Jules, am nga jàmm. Du gis ngeen ko France muy curux ruxi di layam layami. Ah, naa buruxlu. Ah, loolu la woote de, naa buruxlu. Ah, ndax place am na, place yi des na. Ma ni Pastef place yi des na. Ana ba traversé yi Pastef daa feese. Ma ne ko ci Baye Jules de espace insuffisant, lang mbaa des rek. Wax dëgg Yàlla. Baye Jules Diop ci même émission ci la ni Ousmane Sonko ci boppam.
Ousmane dafa def erreur bu rëy a rëy.
Ousmane dafa def erreur bu rëy a rëy rëy. Vidéo bi ma leen di tegal, ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettale. Gis naa sénégalais yi indiwaat ko, mais vidéo bi def na 2 at. Mu ni Ousmane Sonko dafa def erreur bu rëy rëy rëy. Le même émission mu ni Pastef ci boppam.
Dama cee kontaan.
Ci le même ci benn instant, benn seconde, Ousmane Sonko
dafa def erreur bu rëy a rëy.
5 secondes plus tard, Pastef.
Dama cee kontaan.
Mu ne ko ci Baye Jules de mën na kànja, mën na maafe, ayaa man suluxu yaa mën a fen. Ma ne ko ci Baye Jules, na nga def ak coono. Gis naa la nga mel ni fël-fël ci biir tubaab yi rek di boroxlu. Ah, quelle nationalité? Portugais, guinéen, malien wala burkinabé? Na nga def ak coono. Maanaam bañ Ousmane Sonko, bugguma Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ci ay erreur la dëkk. Ba pare yow nga ni da nga kontaan ci parti bi nga xamante ni Ousmane Sonko moo tax ñu naan parti ba. Maanaam bëgg doom bañ ndey, loolu impossible, mënul nekk de. Loolu dox dëgg Yàlla mënul nekk. Bëgg doom bañ ndey wala bëgg ndey bañ doom, sëy yooyu amatul de. Ñun sëyewul noonu, Baye Jules sëyewul noonu, Pastef sëyewul noonu de. Bëgguma kilifa gi waaye parti bi damaa neex. Non non, wax dëgg Yàlla Baye Jules, ñun sëyewul noonu de. Te caaxaanu ci, dafa taxaw ni Ousmane Sonko ay erreur la dëkk. 5 secondes plus tard, waxuma la une minute de, mu ni parti bii di Pastef daf maa neex. Diagnostiquons les paroles, diagnostiquons bien les paroles. Ma insisté ni ko Baye Jules, est-ce que parti Pastef bii da nga ko bëgg wala da ngay waxe ngistal wala daf la neex? Baye Jules ni ma.
Dama cee kontaan. Xam nga lu tax ma kontaan?
Xaw ma ko de, barke yow ma ko noo xamuñu ko. Baye Jules, lu tax nga kontaan ci?
Macky laa àndal de.
Waaw, kon nag lakkum parti kum wala ya parti, wax dëgg Yàlla Baye Jules, na nga def ak coono. Waaw, doo dem ci ki nga àndaloon, bàyyi ñoo ki ñu àndal ñun. Wax dëgg Yàlla nag réew mi kon ne curux curuxi, un but, un peuple, une foi, bu ko changé na ngir Yàlla.
Ma ne guy gi bu ko changé, un but, un peuple, une foi, ça signifie que la dignité. Naa def ak coono. Ma ne ça signifie que la dignité laa la wax. Reste dans son point, dans son coin et laissons-nous dans nos coins. Corrigé yaa xam. Ah waaye Baye Jules mi buruxlu la bëgg de. Ma ne ko ci Baye Jules mi buñ ko bàyyee mu buruxlu de. Kii buñ ko seetaanee mu buruxlu de.
Gouvernement am laa nekkoon de.
Gouvernement am laa nekkoon de. Di layam layam mi mel nii. Ma ne ko ci mbete ko diwoo fël-fël. Ma ne ko ci mbete ko diwoo fël-fël. Gouvernement am laa nekkoon de. Waaw nga des fa nag Baye Jules ci fair play. Gouvernement Macky Sall nga nekkoon, Baye Macky ndaare la jël kay. Yow doo fexe noo créer parti wala nga fexe noo organiser ba ngeen opposé wu, waaye da ngay bëgg a ñëw war buluxlu. Non, espace insuffisant nag Baye Jules. Oto bi fees na, amul ban traversé, amul marche-pied bu kenn lange. Man xaw ma kuy dem fooy yéeg. Parce que fees na, wax dëgg Yàlla nag. Parce que fees na, bu doon oto la man la fi mu ne nii ban ya fees na ba gars yi dugal Versailles, Versailles fees, marche à pied lañ doon yaakaar pour lang dem, oto ba amul marche à pied, ñu ne porte bagage, oto bi du yeb bagage. Dëgg Yàlla demoo de. Yow Baye Jules foo jëm? Kii fu mu jëm? Baye Jules mi mënta bàyyi bu nekk da ngaa mën a ataay ngay fuure lay yeel. Maa la gis France ngay curuxlu di buruxlu di waaxu waaxu tàng jër na, xanaa da nga doon bañ ñu filmer la. Non, réew mi daal lëfa ngi fi. Ma ne ko ci lëfa ngi ci mim réew. Baye Jules, Baye Jules daal wax dëgg Yàlla dinañ li si xaar sa dossier. Xam naa néew ma doo bokk, waaye doo bokk nii te doo bokk sax. Yow bokkoo, barke yow mal xiyaam bokkoo, bokkoo ku ko yaa xam. Fees nañ. Ma ne ko ci Pastef fees na. Adama Fall na def ak coono woofu le pooj, am nga jàmm mbaa kenn yebu la. Adama Fall am nga jàmm, naka tarax la réew mi. Ma ne bu leen fàtte ne Auchan yi ci réew mi nga xamante ne dañ lay jox pàcc bu ndaw. Xam nga ils sont des voleurs de sable, ay sàcckati suuf lañ. Dañ lay jox pàcc bu ndaw ñu la samp fi sab Auchan, nga tabax ba pare tàllal ba ci autoroute bi wala nga tàllal ba ci route nationale bi. Ils sont en train de brûler les murs. Maanaam Pastef ñu ngi daaneel mur yi de, ku ko yaa xam mur yi Auchan yi nga xamante ne dañ leen a may, dañ leen a daggal weesu ñu bëgg a jënd, ñu bëgg a jël 46 roin. Ma ne ko bàyyi Diomaye nga koy faxas ci fair play. Ma ne ko ci fair play. Bâtiment yi orzo ci tali bi, bàyyi Diomaye nga koy faxas de, ku ko yaa xam. Auchan am ngeen jàmm, ngeen bàyyi jaay nen yu nëb nag. Ah, de leen bàyyi jaay yooyu. Bagage yi bu màggatee bala mu war yi génne leen ko sànni. Parfois Auchan def promotion bu saf, nga naan waaye Auchan li muy jaay fan yomb na de, daa périmé. Ku ko yaa xam na ngeen def ak coono, daa périmé de. Baye Adama Fall naa def ak coono mbaa kër yebu la. Nga ni Baye Sonko, man noonu naa Baye Sonko, ñun ñëpp dañoo d'accord ne Baye Sonko jàmbaar la. Baye Sonko moo gën ci réew mi ci politicien. Képp kuy politicien Sonko du sa moroom. Baye Adama Fall yow loo ca teg?
Bassirou Diomaye moo ko ëpp xam-xam, moo ko dàq liggéey, moo ko gën a dal, moo ko ëpp sérénité.
Quelle technique de manipulation professionnelle? Vous voyez comment manipuler la population pour se faire éloigner. Elu lan nan ko tubaab di waxee? Ma ne ko ci voilà la système de manipulation pour se faire éloigner la Baye Sonko. Ku ko yaa xam. Ma ne ko duul nga de. Naa def ak coono, am nga jàmm. Baye Adama Fall am nga jàmm mbaa kenn yabu la. Ma ne Fall gan, Fall gan, Faal gi ci Bambey wala Faal gi ci Khombole? Ma ne ko ci Faal gi ci Bambey wala Faal gi ci Khombole? Parfois sant parfois rek day dugg fu ko kenn duggloowul. Sant ak a sopp fu ko kenn duggloowul lay dugg rek. Xam nga ne sa faal gii xanaa faalug Mauritanie gi la. Ma ne ko ci xanaa faalug Nouakchott gi la. Boobu lay mbokk Mauritanie naara naara pop ci biir bi. Barke yowmal xiyaam. Bayaana maa mën a fen. Na nga def ak coono, am nga jàmm. Ma ne ko ci xanaa dangaa bokk ak wufli pooj. Naar bi juddoo Mauritanie, yaroo Mauritanie, màgge Mauritanie ba am nationalité mauritanien, xëy fen ba président Mauritanie génn ko réew mi. Loo bokk ak moom? Ma ne ko ci loo bokk ak wufli pooj faal? Bokkut ak faal gi ci Sénégal nag, day leer. Bu ma kenn yóbbu ca kaso ba ca ŋàpputa kenn du ma jëli. Bokkut ak faal gi ci Sénégal, faal gii ngi ci Nouakchott, Mauritanie. Neen dafa coono. Naara pop ci biir bi kii fen rek la man. Voici la système de manipulation pour se faire éloigner Baye Bassirou et Baye Sonko. Maanaam divorce lañ bëgg entre sëy bi nag du tas nag. Sëy bi daa ànd ak contrat boo xamante ni durée indéterminée la. Ku corrigé yaa xam. Sëy bi du contrat CDD la àndal de, durée indéterminée la. Diggante Baye Sonko ak Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp ku leen bëgg a tàqale, wax dëgg Yàlla fen nga ci gratuite. Ku corrigé yaa xam. Barke yow mal xuloo jël basar.
Bëgg bëgg naa ku bañ la ma jox lu ma ci góobe kàkku ma may xalifa général bi ku bañ naka nangu. Bay fan lay jëmbat xadin di ko loose Alaaji Bala ci digg tool ba di bay Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg tewel lool. Waxal kalkata yumbe.
Karkata yumbe.
Yaa Samba Sagna yaa jiitoo Gambe te ñebele mbete yaa soccoo ku la galax ndeko asi tadoo dee yaay dubul moteur saale jaa te kii mooma yéem du bën du fokk